Jërëjëf mbokk internet yi, mbokk yi, ñi nga am mbégte kontaante. Mbokk yi, saa su ne nuñ koy faral di defee, tey nag dañoo ànd ak promoteur bu mag bi muy Milano Production. Tubaarkàlla, ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni mooy am fële ci arène nationale, date historique lu jëm ci wàllu làmb, ay combat yi neex. Waaye nag li ci gën a neex mooy ku ne xam na ni Caatu Baay Paate ak Alpha 2, premier grand combat bi nga war a xamante ni moo war a am fële ci arène nationale ak Milano Production. Waaye li ci gën a neex tey, mbokk yi, dañoo ñëw fas yéene def si li nga xamante ni mooy remise de drapeau. Kan lañ tuddee bis bi? Li muy rëy rëy, li muy riis riis, Bamba Milano dafa ne ma: Ndiaga Star, dama ko dara jaar ki nga xamante ni jeune la, am ambition, am vision lu jëm ci wàllu politique, muy Serigne Mansour Gueye, président réseau social Dimbalante. Mu nekk koo xamante ni dañ ko fekk fii ci dëkkam muy Dàngu. Mu nekk nit koo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu social daf ciy dox, di def politique développement. Bamba Milano ne ma: Ndiaga Star, man du ku nekk laay tuddee drapeau de, damay fekk nit koo xamante ni da ngaa nekk ci gox bi, dëkk gox bi, amal njariñ gox bi, di jàpp ci développement. Looloo tax ma jël bis bu rëy bi nga xam ne ku nekk boo sañoon ñu tuddee la ko, daal di koy dara jaareel Serigne Mansour mii toog. Waaye balaa maa ñëw ci moom, damay ñëw ci ki nga xamante ni mooy Bamba Milano, ndax tey dafa def déplacement ak dérangement, jóge ba Malika, ànd ak équipe bi, def drapeau boo xamante ni musuma ko gis ba làmb sosoo ba léegi, ci rafet bi, ci taay bi, ci dayo bi. Waaye nag bis du tuuti, mbokk yi, borom lay tollool. Bamba Milano, maa lay nuyu de la ziar.
Waaw, Ndiaga Sarr, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waa di wax waa Tëngéej ak salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw, boo gisee tey ñu def déplacement bi ñëw ba fii si Dangu Noor. Waaw, benn jëmm tax ñoo jóg, muy Mansour Gueye. Mu nekk Serigne Mansour Gueye, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne franchement parler, gis nañ social bi muy def, di jàppale xale yi, di dimbale xale yi. Bàyyiwul jàkka yi, bàyyiwul kër yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul hôpital yi, di def social. Nekk nit ku baax, nit koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla, làmb ak jeunesse bi dañ ko soxla. Wax dëgg fa Yàlla, làmb ak jeunesse bi dañ ko soxla. Mu nekk nit ku baax, ñu tuddee ko combat boo xamante ne ni tey jii boo nee Alpha 2, nit doomu Tëngéej la, doomu Rio sël. Waa Tëngéej gi yëpp bu jugee, waa Tëngéej gi yëpp jug. Ka lay dajal Caatu Baay Paate, xamante ne bu jugee yëmbal gi yëpp jug. Koo xamante ne Diop 2 moo koy indi. Bulldozer général Malika. Ñu ñëw fi tey fii si Tëngéej nag pour def remise bi. Monsieur Mansour Gueye mu nekk ni ku baax, jaroon ñu déplacé jóge Dakar ba fii, ànd ak presse bi ñëw di ko remercier, di am contentement, parce que tey jii mënoon naa wax ne làmb ji jege na, du ma ko jël, mais loolu yëpp fekk ko si. Kon boo kuy def social la si kii ngay commencé. Wax dëgg fa Yàlla, ñuy am contentement bu baax a baax a baax a baax si moom, parce que jeune Tëngéej yëpp nañ xëppi seen bët xool. Bu ñu nelaw bu leen kenn nax. Mansour mii kum doyul leneen du la doy. Bamba Milano du toog si koo xamante ne nii du jàppale jeunesse bi. Bamba Milano du wax ak koo xamante ne nii du jox jeunesse bi akam ak yelleefam. Kon boog waa Tëngéej, gën leen a yeewu, ngeen jàppale seen doom ji di Mansour. Ñu tuddee ko grand mag mi Alpha 2 bu Tëngéej. Képp ku nekk Tëngéej rek xam nga ne Alpha bu jógee dëkk koy topp, dëkk yaakaar si moom. Ñu jël drapeau bi daa ko koy delloo njukkal, parce que moo ko fi liggéey. Bu ko fi liggéeyul woon dañ ko ko tuddee. Waaw, Ndiaga, kontaan naa trop. Ñu jox te doomu daango ama neex ñoo koy indi. Te incha Allah bu ñëwee stade bu bis ba dana xam ni billaay, bu ñëwee si stade bi da nga xam ne lépp dëgg la, waaw.
En tout cas dégg ngeen li mu wax, day tegagum foofu baaraamam. Ñu nuyu tamit kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk, ni ñu accueillir, tubaar fa kàlla, masàllaa. Bi ñuy ñëw en riiru ñaa catu Tëngéej lañ toll, laajte la koo laaj mu indi la. Loolu day wane ni am nga cër boo xam ni am nga ko ci gox bi. Ginnaaw ba ma la nuyoo ba noonu.
Merci Ndiaga, maa ngi lay fay. Tout d'abord di nuyu waa Tëngéej yëpp, waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu aussi Bamba Milano, vraiment di ko remercier si OFI bi. Vraiment mu def déplacement bi, yéen ñëpp ak seen équipe ñëw def lii indi ko. Mënoon ngeen rek jël drapeau bi yónnee quoi, vraiment xaar ba jour bi ñu àndandoo dem. Mais daka jaral embouteillage bu metti, photo na ma sax wan embouteillage bi ni mu méttee, mais daka jaral mu insister pour ñëw. Te loolu lu rëy la si man quoi, vraiment di kontaan trop, am contentement si yéen quoi.
Bu ñu la nee kan mooy Serigne Mansour, loo nuy wax?
Waaw, sëñ Mansour Gueye, je pense que Bamba sax commencé nag. C'est un jeune. Mu jàng fu mu war a jàngee, amay lijaasam, nekk si dëkk bi, yaroo fi, xam jafe-jafe dëkk bi. Jékki-jékki nag man il faut que ma jël sama loxo jàpp ci dëkk bi. Parce que bu ma xamee am ay pexe, am ay yoon, du ma seetaan suñu jeunesse bi. Parce que man candidat la si prochaine élection locale yi di ñëw si Rufisque Nord. Mais man sama Programme, idée de programme, dama ko tuddee ñëpp ci bokk.
Ñëpp ci bokk.
Ñëpp ci bokk mooy bàyyiwuma kenn. Moo ngoog, ñëpp ci bokk wàllu làmba ji. Moo ngoog, moo ngoog, moo ngoog, ñëpp ci bokk, bàyyiwuñu kenn. Moo ngoog, ñëpp ci bokk. Te képp ku may suivre dina xam ne ñëpp ci bokk. Parce que làmb moom, ñun fii dafa am benn écurie, mooy écurie Songane Gueye, ñëpp xam ko. Dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fa la ay champion yu bëri nekk, ay doomu dàngu, ay Tidiane numéro, Tidiane Faye numéro 2, ak sama mbër bi ñami ñami, ñoom ñëpp ak ñeneen ak ñeneen. Mais loolu ñun dañ ko màgguwaale. Man bëri naa comme ñoom. Doomu dàngu bu muy door, ñun ñoo daan ànd di bëri, di footballandoo. Moo ngoog, sama xarit la, doomu dàngu, ñooy ànd. Te loolu yëpp bu amee, kon sport bi, làmb bi, ñun buñ ko bëggul dañuy tooñ. Mais dafa am benn constat bu ñu seetlu si Tëngéej, mooy mbëru Tëngéej yi liñ leen war a jàppale defuñu ko. Te loolu daf ñuy metti, parce que man bi mooy sama deuxième édition. Rio Events tuddee woon na ma làmb fii stade bi. Bi mooy deuxième édition ma topp. Kon ngeen xam ne man làmb dama koy dund, dama xam tamit priorité jeunesse yi. Léegi loolu bu mu amee, Bamba bi ñu ko si gisee, ñu am benn constat, ñu xool ne mbër bu mel ni Alpha 2, mbooloo bu mu am ak waa Tëngéej niñ ko joxee nopp, ma gis ne mu nar a bëri te amul drapeau, ma gis ne mu gàtt, ma ne non, loolu il faut que ma jaayante. Xam na loolu moo tax nit ku nekk gor sa wax ja. Dama seeti woon waa écurie Songane Gueye, seeti leen. Bi ma demee seeti leen, ñu waxtaan, ñoom ñu ne dañ leen di bëgg di jàppale, parce que man, comme ni ma wax, sama programme ñëpp ci bokk, couche yu nekk dama leen di seeti. Maa ngi seeti mag ñi, maa ngi seeti xale yi, maa ngi seeti borom wutiir yi ñëpp. Bi ma demee si ñoom, ñoom ñu ne dañ leen bëgg di jàppale, wax seen jafe-jafe, amul kenn ku leen jàppale. Comme que joxe woon naa sama kàddu, combat bi nag gàtt, may nag il faut que ma ñëw jéem a jëmal bés bi. Si laa wax ak Bamba Milano, moom it mu yombalal ma ko. Waaw, vraiment borom baax la. Ma ne ko loolu moom gàtt na, mais man ak samay ñooñ, muy réseau social dimbalante, ñun ñëpp ku si nekk ñu booloo lu ñu am pour jéem a honorer bés bi, pour jéem a xool Alpha 2 nan lañ ko war a mën a jàppale, bés bi aussi nan lañ ko war a taaroo. Waaw, vraiment gis nañ si échange yu ñu jóge, mais dañ ko jaayante, parce que ay jeunes lañ te xam nañ ne mbëri dañ leen war a dooleel. Te lu tax sax ñu war leen dooleel? Gis ngeen, boo xool si fédération bi, si département bi ba mu jëpp, yeneen département yi amuñu fi yenn représentant, mais ñun dañu am Maam Ñaaw, muy trésorier général, ñoo am Konaté, ñoom ñaar ñëpp ñu dugg si fédération bi. Kon ñoo moo ngoog, ñooñu ñëpp dañ leen war a boole jàppandoo, parce que fii làmba dëkku làmb la, waru fi wéet. Kon moo tax damay laaj di oo autorité yëpp ñu jàppale mbëri. Ñun nga xam ne nekkaguñu ay autorité, buñ si mënee di si sacrifier pour mbëri ñu mën leen dégg fu sori, waxatuma leen ñoom. Kon may def appel ñëpp ñu jàppa ci. Ñu en tout cas lu ñu mën ak lu ñu mënul, yéen ko jéem a def si làmba ji ba pare di ñaan Yàlla aussi drapeau bi ni ñu koy indee fii, buñ ko yóbboo si bër Alpha 2 daan daan bu sell, ñëw indi ko fii. Rio Seul la ñu wax, vraiment, vraiment Rio Seul, ay yàgg président Rio Seul, ay Diaz, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gis, ñoo ngi sonn ba pour rek Alpha 2 am ndam. Ñoom ñëpp ñoo leen di ñaanal doomu dàngu ay ñoom it ama neex, ñu leen di ñaan aussi bés ba ñu gunge seeni rakk, ñu dem jëli combat bi, jëli victoire bi, indiwaat ko biir Tëngéej, féetee ko fii incha allah.
Xam nga lu tax waa Tëngéej dañ ko war a jàppale Milano Production? Mooy kuy raam di la yóbbu, su amee oto du la fi bàyyi, te ku la jox ndékki bu la diggee añ war nga koo gëm, ndax diggante bi jàmp na. Bamba wax na ko léegi, nga jaayante ne dama koy nangu, ndax Alpha di bëre te amul parrain bu ko jël, gàcce la. Man dama koy jël ngir ñëw taxawu ko, dooleel ko, taxawu Bamba Milano, dooleel ko, ndax Bamba Milano dafa nekk nit koo xam ne du xeeb nit. Te wax dëgg fa Yàlla, fi ñu la jàppee biñ ñëwee wane na ko, ndax nee naa la ca catu Tëngéej lañ nekk di la laajte ba nañuy yegsee, te bis bi du tuuti, borom lay tollool Bamba.
Lu mu tudd sax entre Tëngéej ba laa toll. Kër Mansour Gueye ñu ma koy tegtal. Defe naa jërëjëf, baat bu gàtt la, mais ku deful dara doo ko dégg. Mu nekk jàmbaar, nekk champion, na ko Tëngéej gi yëpp gën a bàyyi xel. Te jouru làmb ja, incha allah, bis bu accès dana fa fekk doomu Tëngéej ji, dana fa fekk doomu réew yëpp, dana fa fekk waa Tëngéej yëpp, parce que ñaari mbëre fay waree mi bébé ama neex ak Alpha 2. Defe naa am na loo xamante ni sax matu du waxtaanu fii. Bu jouru làmb ja, bis bu ñëwee le 20 samedi ba dugg si ba jàkkaarloo waa Tëngéej yi, dinañ gën a xam ne kii jàmbaar la, garmi la. Te ñoom ñëpp dina leen fekk si biir stade bi, mu gàddu drapeau Rio dugg ak moom si biir stade bi, gars yi seen ko gis ko, danañ xam ne kii jàmbaar la. Te jàmbaaram ñëpp ko mën a seede. Man da ba ma ko xamee yàggul.
Mais war na ma loo xamante ne jaral na ma déplacement, jaral na ma def lépp. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tan ak wér. Parce que tey jeunesse bi ak waa Tëngéej yëpp dañ koo yaakaar. Yaakaar gi ñu ko yaakaar a tax nag moom mu nekk jeune di partager, jàppalante, dimbalante. Mu nekk nit ku baax, di koy ñaanal jàmm, di ko wax normal tàng bu mu fu bëgg la ak fu mu fu mënti doon, jàppal ne jeune Tëngéej yëpp ñoo ngi si ginnaawam. Waaw, te ñëpp di leen kontaan si moom si bu soobee suñu borom.
En tout cas Mansour, Bamba Milano, balaa ñi ñëw ci loolu, dafa tëgg combat boo xamante ni combat bu mag la. Jël ay waykat yi mag teg leen ci. Ñun ñuy déplacé ñu du ay caaxaan. Mun ma njaga bis bi li muy rëy rëy dama koy dara jaareel Mansour Gaye. Mais Mansour, bis baa ngi noonu. Léegi li ñuy wax daal ci gàttal mooy lan lañ mën a xaar ci yow le jour ji, ndax daanaka lañ naan wëre ba dem na këng, waxi mag dem ndar càlli, bàkk war na mbaam. Lu waaye doon jaay Mansour léegi mu langu. Waaye di wax waa Tëngéej nag, seen doom a ngi nii, jàppale leen ko ci saayir, jàppale ko ci baatin. Ndax booy jàppale nit pour mu war a fal dara ci dëkk bi, da ngay jàppale ki dëkk ci dëkk bi, moo mën a defar dëkk bi. Te Mansour mii daa dëkk ci dëkk bi, te li mu yor as tuut mu néew mu bari mi ngi koy jàppalee dëkk bi. Te gëm naa ne bu ñu ko joxee ndombal tànk yi mu bëgg, non kon dàngu fii mu nekk Tëngéej, non changement bu mag a mag dina ci am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon say xarit ak say mbokk, loo leen di wax ci journée bi?
Di oo samay xarit yëpp, di oo samay am di jàmm, di oo samay soppe, ñoom ñëpp nañu waajal le 20. Tëngéej la ñu commencé.
Noo nar a ñëwee.
Baye Saat.
Laa ilaaha illa.
Te buñ jógee rek dinañ xam ne Mansour Gaye dina jóg. Tàmmuma di wax nag. Tàmmuma di wax quoi, ñun ñi xam nañ ne tàmmuma di wax. Mais bésu bés baa dina xam kan mooy Mansour. Dina def délégation bu am solo. Te dina ñëw àndaax Alpha 2 jël ndam li indi ko biir Tëngéej ñu feete ko incha allah.
Laa ilaaha illallah. Kon Bamba Milano na la xaar.
Bamba Milano dama koy sant di gërëm. Jege aussi dama leen di sant di leen gërëm. Vraiment si effort.
Bu kenn des.
Bu kenn des, na ñëpp a ñëpp jug, na ñëpp a ñëw.
Waaw.
Dafa war a fees del incha allah.
Bare bare bare.
Incha allah dina fees del.
Kontaan nañ ci yow.
Parce que Alpha 2 du ndaw, du ku ndaw.
Non non.
Sëñ Mansour Gueye du ku ndaw.
Grand combat bi.
Moo ngoog, moo ngoog, incha allah.
Léew lam bi tàmpala saa béy la Bamba Milano.
Moo ngoog, moo ngoog, moo ngoog. Te Combat bi lu tax mu gën a neex mooy sëñ Mbay oo na ma sànq ne ma maa ngi lay xaar bis saat da nga xam ne bésu Bamba bii du tuut incha allah.
En tout cas, kontaan nañ ci yow. Bés di tuuti borom lay toll.
Bala 20 rek incha.
Kon ñu jug daal di def li nga xamante ni mooy remise de drapeau bi. Bamba mosuma ko gis de lii. Lii 3 mètres la am ñaata sax. Barke borom Tuuba Mbàkke.
Fii wax dëgg fa Yàlla, Mansour moom moo ma tax a jug. Waaw, ñuy santaat bu baax sponsor leader 1xBet ak Tampico, suñu yaay Catalina. Di sant Mansour mii, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di wax Tëngéej gi yëpp nañ génn jàppale. Man mosuma tuddee nit drapeau, mosuma dem benn kër parrain ku dul Mansour mii déplacé wu jóge Dakar ba fii. Naka Tëngéej gi jàppale de. Ku ma xam xam ne Bamba Milano ba mu dalee tëgg ba laam ba léegi ak nu mu mës a def stade yëpp, mosuma ñëw kër parrain di ko defar remise. Mansour mii moom ko jaral parce que li mu liggéey la. Te naka Tëngéej gi yëpp bàyyi xel, na ko ñëpp jàppale. Kii jeune la, xale la, nekkul tapalakat, nekkul naxaatakat comme ñuy wër fii si dëkk bi di naxaata di nas askan bi. Moom bokkul si ñooñu, dañ ko dimbali.
Dañ ko ñëw jàppale.